Lan moo tax Ousmane Sonko bàyyi ba El Malick nekk président mu ne dafay def déclaration de politique générale? Mbóot la, complot la, wala sax ay dil la, wala lu xew ba Ousmane Sonko ne da ci lay doog a nangoo teg tànkam assemblée? Dañ ci waxtaan ak suñu sëriñu tay bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Fekk nañ ko Mbàkke Kajoor, fekk nañ ko Touba, fekk nañ ko Ndakaaru, fekk nañ ko ci àll bi, fekk nañ ko sax ba Saalum. Kooku kan la? Sëtuk sëriñ Sidi Muxtaar bi. Nee naa leen juróom-ñaareelu xalifa ku tedd ki di sëriñ Touba, premier sët bi toog xilaafa muy sëriñ Sidi Muxtaar. Ndeysaan, ñu toog ak sëtam mu ko donn ci baatin, donn ko ci zaahir. Ay waay, bu ngeen gisee jëmm ji xam ni donn nag sëriñ Sidi Muxtaar, donn na ko ndax feeñal na lu bari la nga xamante ni sëñ bee ko yoroon ci dundam. Gis ngeen piliyaan ba bés mu toog ca, gis ngeen bés téere bi sëñ bi daan takk ci baatam, ngeen gis mu génne ko. Waaye gis ngeen lu mu donn ci sëriñ bi lu baree bari. Kon lu mu ñu ci wax dañ koy teg bët, ndax dañ koy gis te dañ koy gëm. Sëriñ Saliou Mbàkke lay wuyoo. Balaa ñu koy jox kàddu gi, daañu tudd daan jàll ak moom ci lu baree bari ci actualité, ndax Maimouna Ndour Faye ba muy génn di wax, mel na ni am na lu mu sóoraale, waaye am na lu mu denc digganteem ak Ousmane Sonko. Moo tax ministre bi bàyyilu ko dara. Sëñ bi Mbàkke Bàlla dafa am lu mu révélation yi mu war a def, ndax dafa am taalibe bu ñëw ca këram, am lu mu ko wax ci nguur gi du bokkul ak la sëñ bi façon yéene. Bàyyi balaa boobu, loolu lépp ci biir émission bi dana leer. Dañ koy bàyyi sëriñ Saliou Mbàkke, sëtuk sëriñ Sidi Moxtaar bi, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñuy santee Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, di ko dellu sant moom mi nga xam ne moo tawféexal ñëpp, di sant itam waa réew mi, di nuyu waa bitim réew, di nuyu ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, di leen ñaanal ñu génn dellu seen njaboot, di nuyu tamit ñi nga xam ne dañoo tëdd si lalu hôpital yi, di ñaanal suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi nuyu ñëpp. Bisimilah, Alaaji Lamin.
Élection yi dafa jot, gisuñu la, mooy législative yi. Làmb jot diggante Modou Lo Siteu, gisuñu la. Te ñu bëri li tax ñu doon génn, ñu doon laaj sa génn, mooy révélation yi nga daan def ak wax lu ñëwagul lu daan def. Mu mel ni seet dañ la ko nangul ba boo génnul sax dañ naan sëñ bi fu mu nekk, seet sa mbir la kon.
Lamine, tey danañ dégg luñ mus a dégg. Wallaahi, lu musta am tamit di nga ko gis tey. Ndax dafa am loo xam ne doomu aadama xam naa nag baat bi ni mu mel nii, gëj gi ñu gëjoon na génn ak yu demee ni ki noona, xalwaytu yi ñu doon dugg ak liggéey yi moo xaw a jàpp suñ yaram wi ak baat beeg yooyu bañ xaw a sonn bu baax a baax. Ak màggalu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne jóge nañ si. Ñi ngi wax nag tàmbalee ci seet. Seet comme na ma ko daan waxee, man Serigne Saliou Mbacké damaa nekk nit koo xam ne du ma bàkku. Te it fu ma mënti toll damay sant suñu borom subhaanahu wa taala, ndax doomu aadama lu mu mënti doon bu ko amee dafa nekk loo xam ne suñu borom moo ko may. Nit nag bu la sa buur mayee, bul bàkkoo, waaye nag danga ko war a sant. La in sakartum la azidannakum la alxuraan wax. Ila axiri aaya. Kon waxtu wu ne dañoo war di sant, ndax dëgg dëgg jullit mooy koy sant. Moo tax ñun dañoo war di sant fu ñu toll. Si biir sant kooku nag moo waral ñaan seet gi nga xam ne ñu ngi koy def. Seet nekk na loo xam ne lu ñu man la. Ginnaaw bi ñu nit ki woowee, dañ koy laaj turu waajuram wu góor ak wu jigéen ak ñaata at la am. Bu ñu waxee loolu ak atam, incha allah si lañu sukkandiku wax lu baree baree bari ci moom. Lum xam ak lum xamut, lum yëg ak lum yëmut yëgut, luy ñëw ak lu ñëwagul. Néewuñu nag kenn dañoo taxaw palaasu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye da si am loo xam ne suñu borom moo ko mayub jaamam. Muy wàllum seet, ndax lislaam bëri na si loo xam ne yu si bëree baree bëri ñu ngi ko daan bu ñu ko daan liggéey si mbirum seet lañ ko daan defee. Seet si lañ ko daan xoolee. Te alxuraan seet am na seet goo xam ne alxuraan la, am na seet goo xam ne du alxuraan, am na seet goo xam ne seetuk sulmaan yu la, am na seet goo xam ne seetuk nuuraan yu la. Ñun suñu borom dogal na ne seet yëpp dañ koy def, ndax bu dee seet nuuraan yi muy xam-xam bi nga xam ne lasraar la, lu si bëree bëri suñu maam Ñëpp xam nañ ko si ñaan ak ci mën ak si mbir. Loolu nag dafa nekk loo xam ne lañ daan waxee ak kàggu la ñu jox. Kàggu googu si lañ sukkandiku, lu bare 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 lu ñuy def tey si lañ koy def. Moo tax li may faral di wax, seet du ma ne maa ko dàq Sénégal, waaye war naa ko ci alxuraan. Ñett ñi nga xam ne ñoo ko dàq Sénégal, buñ leen dee lim, man Sëriñ Saliou lañ ma si boole. Nit balaa mën a ñaanal kenn wala muy seetal kenn, da ngay set, taxoog jaamu Yàlla, doo lekk lu lewut, di dundal lew, di nungoo dundee saw ñaq. Lii ko def comme ñaanal mu sotti, waaye képp koo xam ne da ngay ñaan wala ngay seet wala ngay def lu mën doon ne dama koy def, su la waxee mën naa la nangam, day tappale.
Waaw, mais da nga wax léegi ci kàggu gi, te boo ko tuddee rek suñu xel day dem ci sa maam ju baax ci Serigne Sidi Mokhtar. Nga donn ci moom kàggu goo xamante ni lépp njariñ la, te ci biir kàggu gi bëri na njariñ loo xamante ni moom moo gënal gaa yi, ndax résultat yi nga ciy def bëri na. Te nee nga bu ci ñett ñëwee ne ma gisuñ ci njariñ, ma ga arrêté koo jox, muy fas goo xamante ni ku ko taq tàqale koog néew kàttan.
Waaw, Alaaji Lamin, fas gi dafa nekk fas goo xam ne ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil as Sayx Sidil Muxtaar, si lañ ko fekk, ñu ngi ko fekk ci këram, jox ko suñu kaamil, si la yëkkati fas gi teg ko suñu loxo. Fas gi nag ak kàggu la ko àndal, te ba mu ñu koy jox dana ñëw, dinaa leen jox loo xam ne bis dina ñëw di ngeen si dimbali jaam ñi. Te am na loo xam ne Sénégal yëpp war nañ see bàyyi xel. Dañoo jékki-jékki fi mu fas gi da ngay dem ba si yàgg, da ngay am sax jafe-jafe joxe ko. Am na ñoo xam ne seeni yóbbante day am ay 3 fan, une semaine ci fan, ngir ñàkk gu fas gi di manqué. Ndax ñun fas gi kenn duñu ko defaral, ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Ndax la nga xam ne mooy tax mu baax, ñun la ko sëriñ bi jox, kon ñun ñoo koy defal suñu bopp. Te li ma fi yàgg a wax, ñett ñu bokkul bu ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma li nga ma waxoon, war naa ko ci alxuraan, ma bàyyi joxe fas gi. Ndax man du ma wax lu ma xamut, du ma wax lu ma gëmut, te du ma def lu ma mënut, du ma def lu may jéem. Lépp lu may def damay dem ba xam ne mën naa ko dëgg. Lépp lu may wax damay dem ba xam ne mën naa ko. Lépp lu may wax jëflanteeg nit damay dem ba xam ne wóor ma naa ko def. Ndax fas gi dafa nekk loo xam ne ndonal mag la. Li muy saafara mooy awra wu lax, awra wu nooy, koo xam ne boo rajee rek soxna ngay gaaw àgg, ak lépp luy jafe-jafe néew kattan. Lamine, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag bëri na, bëri naa si turandoo, am naa si lu ne. Te jamono ji nag bëri na ñoo xam ne dañuy naan fas gi, fas gi, fas gi, waaye fas gi ku ko bëgg il faut nga jëflanteeg Serigne Saliou Mbacké. Ndax nekk na loo xam ne nekkul lu ñuy sikki sàkk ak nekkul loo xam ne lu ñuy jéegal la. Ndax maanaam dafa nekk loo xam ne ndonal mag la. Te yaakaar naa jamono ji Sénégal gi ñëpp a xam luy njariñal fas gi. Ndax ay fen du nëbbu. Fi boo ko joxoon kenn nit bu baaxul, ñëppay ñëw ne la sëriñ bi li nga ma waxoon gisuma ko. Kon li am solo mooy di joxe lu wér, di wax dëgg, te di def dëgg, te di nekk si njub, te lépp looy def nga xool sa diggante ak suñu Borom subhanahu wa taala.
Sa diggante gouvernement bi weesu, mën naa ne bu amee bu fasoo lool ndomba gee tax muy ndomb ak tawféex. Dem nga ba ni ministre bi na ñëw ñu essayé ko, ñu essayé ko ci armée bi, ñu takk ko, bu baaxul luñ ma teg sanction buñ ma teg ma tegoo ko.
Waaw, ndomba gi ndomba ak tawféex la. Yaakaar naa gëj naa ko génne. Lay tax ma gëj ko génne nag mooy damaa nekkoon si liggéey boo xam ne ndomba yi dafa am chaque weer dafa am lim buñ si def. Lim boobu nag dafa dem ba mu yàgg day ëpp sax ñu ko doon wax wane si kaw, ndax day bëri ay demandes yu baree baree bari, te buñ ñu woowee du mën a am ndomba gi. Nga xam ne dañoo demoon ba am ay ndomba yoo xam ne mois année 2025 bi yëpp dañoo amoon ay commande ay ndomba. Moo tax boo xoolee suñu vidéo yi ñu def année 2025 bi, 2024 bi, amul benn boo xam ne am na ndomba gi. Ndax li waral loolu mooy dañoo chaque weer dafa am benn lim boo xam ne moom lañ doon def ci ndomba gi. Léegi nag bu weer dañoo demoon nag ba décembre bi yëpp ñu amoon ay kii, ay commandes yoo xam ne si ndomba gi la jëm. Loolu nag moo waraloon ñu arrêté woon di ko wane ci kaw. Waaye fi mu toll nii suñu borom dogal na ne la nga xam ne war nañ ko jox doomu aadama yëpp jox nañ leen ko. Ba yaakaar naa semaine bii ñu nekk nii yaakaar mën nañoo tàmbaliwaat, moo tax ñu mën nañ ko tàmbaliwaat joxewaat comme ni ñu ko daan joxee. Moo tax ñu indiwaat ko tey.
Njëriñal ndomb ak tawféex ma nit ñi di ko sëqatoo.
Li nekk dëgg-dëgg njariñ la mooy dafa ànd ak tulu paaka ak tulu fital. Tulu paaka ak tulu fital. Te ndomb gi boo ko takkee, rawatina suñ mbokki moodu moodu yi nga xam ne dañuy faral di jaay forot, ndomb gi boo ko takkee mën ngaa da ngay juwaloo la, da ngay ñëw ñu ne la policiers yi ñëwoon nañ fi, wala ñuy aaye nangam, wala ñuy def nangam, wala ñu ñëw ba dem ñu ne la da ngaa dem rek diw ñu ñëwoon fi. Ndomb gi nag dafa ànd ak kaaraange, kaaraange goo xam ne kaaraange gu wér a wér a wér. Lii nag Ndomba la go téere la boo xam ne ndomba la goo xam ne su si kàggu gi nga xam ne sunu maam Serigne Sidi Mokhtar jox nañu ko si laa jële lii. Te am na si loo xam tamit sama mbirum bopp la yoo xam ne man maa ko tarbiyoo xam ko. Suñu borom subhaanahu wa taala may ma ko. Ndax kat Yàlla suñu borom lam doon may yonente yi di ko may nit ñu baax ñi, noonu lay mayee ba tey jamono jii. Te man Serigne Saliou li ma yàgg a wax, toll naa fa mag ñi daan toll di def. Te lépp lu mag defoon, man Serigne Saliou mën naa koo yàq, war naa ko ci Alxuraan. Lépp lu mag defoon, Lamine, Alxuraan laa tiim nii. Lépp lu mag defoon, man Serigne Saliou mën naa koo yàq. Wallaahi.
Ci guddi yi ñu toll.
Si guddi yi ñu toll. Fa mag ñi àggoon daan def dama fa àgg. Billaahi. Fa mag ñi àggoon daan def dama fa àgg. Moo tax man damay faral di wax ne man du ma moroomu xale. Du ma moroomu xale. Te wax dëgg Yàlla suñu borom ba ma koy wax ba léegi suñu borom mi ngi may suturaal. Am na yu bare bare bari bari man nañ baris na ko baris na dégg doomu aadama yi, waaye duñ ci dégg Sëñ Saliou. Kon li may wax rek mooy ndomba gi, képp koo xam ne suñu borom dogal nga jot am nga ko, bu la neexee nga ñëw jël sa fital ñëw toog ma toog ñu essayé. Bu tàkkee loo bëgg ci àdduna ma jox la ko. Wallaahi. Bu la neexee nga ma jox la nga def ba gis li nga wax, nga woo ma ñu xool lu ñuy def. Man Lamine, xaalis bàyyiwuma ci yëf yi. Man li nit ñi am, am naa ko. Mercedes C laay dawal. Oto bi may dawal soixante et quelques millions lay jar. Te kenn mayu ma kurul sëriñ bi. Que sama kër Touba boo amul 100 million lu teg doo ko am. Kenn mayu ma ko lu sëriñ bi. Kon man damaa nekk nit koo xam ne du ma ne mën naa laa ubbi te ubbeeku ma. Man li ma sëriñ bi defal dafa doy ak ubbeeku. Kon li may def dama koy def ngir jëmmi dimbali nit ñi. Ndax suñuy maam ak suñuy baay dañ daan dimbali, ñun dañoo war a dimbali. Te ñun ñi taxaw tey buñ taxawee ne duñ feeñ ci internet wala dara, ñi nga xam ne ay naxaatikat lañ ak ay tappalekat si xamuñu luy ñaan, mënuñoo ñaan, xamuñu fu koy ñaan nooy def, taxaw ci internet bi di fen ak a wax naka su doon ak a wor ak a nax nit ñi, di lekk seen xaalis. Ñun ñu toog suñu kër mën a saafara loola, génn di feeñ ci internet bi ne ñoom mën a yee nit ñi bañ yeewu, seen xel yi yeewu ubbeeku, defuñu loola. Bis bu ñu faatoo suñu borom dinañu mbugal. Ndax dañoo gisoon luy yàqu ñu mën see teg suñu tànk toog di ko seetaan. Kon man li may faral di wax, dinaa futteeku taxaw xeex képp koo xam ne da ngaa nar a yàq lu baax li nga xam ne mag ñi def nañ ko fi. Muy wàllum ñaan ak wàllum xam-xamu ñaan. Képp koo xam ne da ngaa pare pour yàq ko, dinaa la yàq ci saayir, dinaa la yàq ci baatin. Waaw, ndax li ma wax ñi ma jege xam nañ ma.
Waaw. Mais dama fee fekk ndomb ak tawfiix gi, dama fee fekk magam laa ko mën a tuddee, xaw ma baayam laa ko mën a tuddee, xaw ma meles laa ko mën a tuddee, muy ndomba gu yéeme goo xamante ni ay mbaax mbaaxam romb na wax te benn émission.
Lamine, ndomba gi der undu lañ ko ëwee, undu. Waaw, undu. Am na si loo xam ne léeg-léeg si biir dafa am deru wel. Wel ñu bari xam nañ ko, wel.
Waaw.
Wel da ngay dem si àll bi fekk mu gas kàmb gu yaatu. Da nga xam ne kàmb wel da ngay gis lu mat un hectare lépp ay pax lay doon. Wel aw rab la woo xam ne xam naa ne deesu ko mën a leeral ndax ñu bari xamuñu ko ndax temps bi dafa gàtt. Waaye li ma la mën a wax mooy ndomba gi képp ku suñu borom dogal nga am ko, waaye nag du ñëpp ko war a am. Du ñëpp ko war a am. Képp ku suñu borom dogal nga am ko, bis boo ko takkee boo duggee kaso, loo joxe woon ñëwal ma joxaat la ko. Lamine, ndomba gi bu dee da ngay liggéey lu mel ne ay xeetu nekk si mbooloo yooyu ngir bëgg a noot ñi nga jiite, takkal ndomba gi. Lamine, bu ndomba gi boo ko takkee képp ku la liggéey def taatu neen. Lamine, ndomba gi boo ko takkee wërsëg la wu ne woo xam ne képp koo laaj loo bëgg ci moom ci mu nekk si loo xam ne lu dëggu la, bu ndami boo takkee ndomba gi kenn du tas sa yaakaar. Lamine, ndomba gi amul ko koy takk sa yaakaar yi tas. Lépp loo yaakaar di nga si jot. Lamine, ndomba gi ku suñ borom dogal ba nga am ko, jërul sax ngay sangatoo ko seetlu, jërul li des sa àdduna, jërul ngay ñaanlooti. Ndomba gi dafa am ab lim nag, weer wu nekk juróom benn laa si defar. Weer wu nekk juróom benn laa si defar.
Gën naa gàtt de.
Waaw, weer wu nekk juróom benn. Bii nii demoon na ba 14. Bii weer wu nekk juróom benn laa si defar. Te damay xool ñi ma koy jox.
Du ñëpp.
Ndax ndomba gi boo ko takkee mën ngaa takk isin, mën ngaa dugg fii ba génn, dañ naan Lamine ku ko duggoon fi ñu ne Lamine wala ñëw na ba dem wala fii wala jóge fii léegi la fi jóge, waaye kenn du toog, doo toog fenn mukk am fa jafe-jafe. Te boo ko takkoon boo duggoon si bis ñëpp faatu si bis bi mën ngaa mucc boo takkee ndomba gi. Ndomba gi mooy lépp, maanaam mooy man lépp mooy ndomba gi. Ndomba man lépp mooy lii.
La ilaha illallah. Mais sëñ bi dañ laa xamee woon nag faj. Faj bëri na ñoo xamante ne xettali nga leen ci, ñu jóge Europe, ñu jóge fu ne ñëw ngir laal say garab faju wér pëlëng.
Muy ci néew kàttan, muy ci ndoxum siti, muy ci hémorroïde, muy ci bépp feebar daal.
Waa Lamine, hémorroïde ak dafa nekk loo xam ne néew, wàllum néew kàttan li fi may leeral naa fa leeral loo xam ne sax xam naa ne mosuma koo leeral. Xam nga ñu baree bari ñi ngi am néew kàttan, wala nga gis ku naan la damaa am feebaru rein di ko opéré. Lamine, li ma wax, moodu moodu yi nekk Europe xam nañ ko. Lamine, boo génnee 100 nit ñu opéré rein, amul kenn koo xam ne la nga bëgg ci opération bi di nga ko am. Ak fuñ la mënti opéré si àdduna bi. Ndax doomu aadama yaxu digg ginnaaw gi dafa am ay siddit, siddit yoo xam ne yu sew lay doon. Léegi la nag siddit day kepp, su keppoo siddit fi siddit bi kepp day dem ba mel lu nëb, day ñuul kukk, day ñuul kukk kukk. Boo ko escanné da ngay gis mu ñuul kukk, mel lu nëb, lu lakk, dara ju dee ji nekk fa. Léegi nag loolu noonu mooy tax mooy dem ba siddit bi day kepp. Bu siddit bi kepp da ngay doo mën a defat li nga daan def. Léegi tubaab bi bu ñu la opéré dañuy jéem a dindi loolo salte fomp yooyu nanga nangam nangam. Fekkee bu ñu ko defee la muy yàq mooy ëpp, ndax dafa am sidit yoo xam ne seen appareil du ko gis, te yooyu en général heure bu ñu la opéré ngir loolu dañuy yàq loola. Moo waral koo gis mu opéré feebaru rein du wér. Feebaru rein ndig ginnaaw yi, nerf, feebaru nerf sciatique. Feebaru nerf sciatique, képp koo gis mu opéré ko, damaa jum naan rein, nerf sciatique, képp koo gis mu opéré ko du wér. Day tane wala muy soox wala muy handicap wala yooyu. Te ñaareel ba mooy képp koo opéré, li ma la wax nii xam nañ ko, képp koo opéré da ngay am jafe-jafe néew kàttan. Ñaareel beneen ba mooy hémorroïde, am na ñoo xam ne dañ koy opéré. Képp koo xam ne suñu borom dogal na ne opéré nga ko, da ngay am jafe-jafe néew kàttan. Ak kis yooyu yëpp dañ koy opéré. Te heure boo ko opéré rek dafa am ay bagages yoo xam ne dañ koy yàqaale. Léegi nag te nit ki dafa am prostate si doomu aadama la nekk. Suñ borom moo ko sàkk def ko boole ko doomu aadama. Da ab saari appareil la boo xam ne day yéeg ak a wàcc. Boo dee tuur ndox, prostate bi day wàcc, mooy fatt tuur ndox bi, acide bi ba du lakk mandiw bi, ndax tuur ndox dafa am acide. Boo dee sëy mooy tëj bagage tuur ndox bi ba tuur ndox bi du laal mandiw bi. Loolu suñ borom moo ko def si doomu aadama. Léegi nag nit ki bu lu mu gën a jëm mag, prostate day màgg, mën naa dem ba fatt bagage bi fi nga xam ne fa la war a sëy ak yu demee ni ki noona. Loolu nag bu fekkee mu fatt loola, doomu aadama bi du mën a sëyati, wala day gaaw a daanu, wala muy gaaw a àgg, wala muy jóg ba mu yaakaar loola mu àgg. Yooyu yëpp nag suñu borom dogal na ne bu ñu doomu aadama bi dégg, bu ñu déggante doomu aadama muy feebaru nerf sciatique ak ay prostate ak yoo xam ne da nga am néew kàttan, boo ko judduwaalewul, incha Allah rabbi bu ñëwee, ak hémorroïde yooyu yëpp ak ndoxum siti, boo ko judduwaalewul, bu ñëwee, incha Allah rabbi danañ la faj ci lu matul 7 fan, te du jar opère, du jar dara. Te li ma lay wax mooy képp ku am mbokk mu am nerf sciatique, tegal sa bakkan ne ko bu mu ko opéré, ndax li ma leen wax ni kenn ku ne am nga ku nekk sa koñ ku am jafe-jafe nerf sciatique. Képp ku ko opéré du wér. Kenn képp ko mën a faj Sénégal fii muy sëñ Saliou Mbacké. Te képp ko suñu borom dogal ñu jëflante, sa xol dina sedd.
Ci neer.
Si neer ak jafe-jafe néew kàttan.
Mbacke Balla, damaa ñëw fekk nga teg yi ngay ubbee, mooy ubbikaay yi, laal ubbi wala laal texe, dama xamul nu ma ko mën a tuddee, bind nañ ko ba teg xawmaay borom nag, waaye ci wàllum ubbeeku laa bëgg ñu jàll rek doog a dem ci actualité.
Xam nga tey Lamine, dafa nekk dafa jamono dafa doy waar, ndax dafa bëri ñoo xam ne dañ fiy nekk naan dama lay ubbee, dama lay ubbi, mooy li ma wax sànq, te lu dul ay fen ak ay war nekkewuñ ko si internet bi. Tax nañ Lamine moodu moodu yëpp ragal internet. Fi mu toll nii tey, ki ñu yaakaar tey muy lépp, su génnoon tey ne mën na maa faj nangam wala nañ def nangam si wax ko si internet bi, ñëpp de day dóor. Parce que nax yi ak fen yi moo bari. Nit ñi nag ñoo war a xëpp seeni bët. Man sëñ Saliou, waxuma la ma ñaanal la, waxuma la ma kii, waaye am ndox rek bu ma ko jëlee jox la ko, wallaahi lu nekk ci yow day faju. Yu bëri dañ koy def nii ngir lan? Doomu aadama dafa am lu suñ borom def si moom. Waaye man lii faj nit ki dëgg-dëgg mi ngi ci man te maa ko yor. Nekkul ci ay bagages yu bëree bëri. Kon dafa am loo xam ne nit ñi nañ bàyyi xel seen diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Foofu nag dama lay wax, li ma fay wax mooy képp koo xam ne mos nañoo jëflante maak yow, lañ jëflante gisoo sa bopp, dama lay ñaan ngir jëmmi Yàlla ak yonenteem, na nga jël sa téléphone woo ma. Naqar na maa jot loolu nag, waaye boo ma envoyé message lu mu yàgg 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 di nga ma jot. Ndax man la may faral di wax ba ma tàmbalee ba léegi moom laay wax. Fa su ma yéenee mukk lekk lu lewut, fa su ma yéenee mukk yor àq yoral àq nit. Ndax bis xalaat naa ne bis dina ñëw ma faatu. Xanaa kay Nga woo ma ba sonn jotoo ma, nga bàyyi. Waaye bis boo ma envoyé message, incha Allah rabbi naa la tontu nu mu gën a gaawee. Kon li ñuy wax mooy ubbi moom, ubbeekoog yooyu moom, damaa dem sax ba tàyyi see wax. Ndax ñi ma xam, xam nañ ne ak ubbeeku dëgg boo ko bëggee, fenn ngay ñëw muy Serigne Saliou Mbacké. Ndax man du ma yoruma yëfi xale. Te fi mag ñi daan toll di def dama faa toll. Te li may faral di wax, ñi ma dëkkal, li gën a jafe mooy ña nga dëkkal xam la, gëm la. Man ñi ma dëkkal ñoo ma nangul. Nit nag bu dee ña nga dëkkal ñu laa nangul, sàkkantuma ak biti nga. Man su ma toogoon defuma dara, suñ borom damay teddal. Waaye nag dafa nekk loo xam ne lii luñ jaayanteeg doomu aadama yi nekk si doomu aadama yi nekk si àdduna bi, fu ñu mënti nekk, dañoo jaayanteeg ñoom. Lépp loo xam ne mën nañ ko si dimbal leen, ñoŋal seen àdduna, ñoŋal seen dund, ñun danañ ko def. Même buñ demoon bay faatu, bañ teg ñu si jàkk, bu ñu suñ borom mayoon benn saa, danañ jóg def loola ngir dem tëddaat. Kon nit ñi, doomu aadama yi képp ñooñu fa bàyyi. Li ñuy wax nag, képp koo xam ne def maanaam woo nga ñu, jotoo ñu, wala jëflante nañ nga def ba si yàgg jotoo ñu, liñ lay ñaan mooy nga jël sa téléphone woo ñu, wala nga envoyé message vocal. Lu mu yàgg yàgg dana na tontu, ndax kat kenn nit laa, te képp ku ma woo man ngay jot, doo jot kenn. Aw ma bëkk nekk, aw ma kenn, man ngay jot direct. Te nit ki nag mënoo di nekk si mbir nit ñi, bëgg ku la waxtu wu nekk nit bu la woo jot la. Loolu nit doomu aadama bu ko man ne day liggéey si ay ñaan, ku mu mën doon bu la ko waxee waxu dëgg. Am na diggante boo xam ne sa digganteeg suñu borom la, am na diggante boo xam ne sa digganteeg nit ñi la, am na diggante boo xam ne li ngay liggéey li nit ñi si moom ngay concentré wu pour mën leen defal loola. Boo bëggee moo tax nag nit ñi nañ ma comprendre, xam ma te xam ne ñaan nga nangu moo sonal borom. Jamono jii damaa xat, te wax dëgg Yàlla jot gi ak liggéey bi dafa bari. Moo tax damay ñaan Yàlla nañ ma gën a jéggal te gën maa may rek, man gën maa may temps. Loolu moom dama ne woon naa ko wax si biir émission bi. Mën nañoo dem si actualité, bismillah.
Ak Mbacke Balla, ki nga xam ne mooy Maimouna Ndour Faye dafa génn daal di wax ci waxukaay yi, dem ba tudd sax diggante complot bi nga xamante ne amoon na fi. Nañ ma baal bu ma ko mën a tuddee complot, waaye mu ne fayoon nañ ko, proposé woon nañ ko xaalis sax ngir Adji Sarr toog ca télé ba wax, mu bañ loolee. Mu bàyyi ba jamono ji rek mu wax ko ba mu amee jamono jafe-jafe ci diggante sa presse beeg sa média beeg sa lii ak sa laa.
Waaw, Maimouna Ndour Faye dafa nekk nit koo xam ne maanaam xam naa ko bu xam te xawma, waaye dafa nekk nit koo xam ne li tax lislaam bëggut jigéen di jiite, dafa am yu baree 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 bari yuy nekk si jigéen. Mooy tax lislaam bëggut jigéen muy jigéen di jiite. Boo bàyyee xel Maimouna Ndour Faye, li nga xam ne moom la doon jëflante, li yoroon tel di ko jëflante, ñeneen ñëpp moom la ñu doon def. Waaye dafa fekk ni moom jigéen dafa am na ko suñu borom moo ñaale, lu mu nekk day ëpp. Maimouna Ndour Faye loolu moo ko dal. Te maanaam nag wax dëgg Yàlla, Maimouna Ndour Faye ku ko xam ba mu nekk journaliste ak léegi, waru fee mën a yor milliards yoo xam ne war naa mën a tijji ay télé di dimbali ay Sonko di def nanga nangam. Dafa am yoo xam ne dañoo nekk si biti yor ay milliards yu nekk ay milliardaires. Li ñu bëgg mooy dañuy bëgg a teg pression bi état bi pour lu ñu bëgg ñu am ko. Ñooñ ñooy jël seeni xaalis di def, di jël yeneen tur di ko def si ay média ngir mën a teg pression yenn nit ñi. Nga xam ne yow mii tey bu ñu xuloo woon ak yow, dañuy yónni, dañ koy yónni ne ko waxal si Lamine. Wala bu ñu xuloo woon ak kee, dañ naan ko waxal si diw. Yooyu nag na ko man Maimouna Ndour Faye am na lu baree baree bari na ma porte plainte. Su ma porte plainte dinaa wax lu baree bari. Wallahi am na lu baree bari man xam naa ko ci financement télé bi. Lu bari, lu baree bari, ndax am na koo xam ne yaakaar naa bi muy jëflanteeg Maimouna Ndour Faye su booba bi muy gisanteeg moom, ñun ñaar ñoo bokk reer. Li ma lay wax ni yàgg na, ay boobaak léegi war naa def ay 10 at, 10 at war na ko jege. Ndax projet télé bi 7TV nekk dafa nekk projet boo xam ne projet bu yàgg la. Te boo dee xool daanaka Macky Sall dafa kii rek projet bi judd, waaye dafa yéex a ñëw nag. Te télé du Maimouna Ndour Faye kese, moom la ak yeneen ñaari télé. Wallahi moom la ak yeneen ñaari télé.
Te bi révélation nga def de.
Te gis nga Lamine, li ma la bëgg a wax mooy dafa am lu si am loo xam tamit il faut que Ousmane Sonko xam ko. Dafa am ñoo xam ne ñi ngi woon si état bi. Yaakaar nañ ne Sénégalais yi war nañ leen a mën a bëggi. Yaakaar nañ ne fii ak ay fen yàqal Sonko ak Jomaay mooy tax Sénégalais yi bëgg leen. Muy Macky Sall, man damay tudd tur, Su ko neexee am nay avocat Sénégal na ma porte plainte ma leeral ko. Macky Sall bu ko ne xam na ma bu baax. Xam na ma bu baax a baax a baax a baax. Te su ma gisee dina xam ne xam naa kii bu baax a baax. Te lu baree baree bari xam naa ko si moom. Am na lu bari nag lu mu ëmp ci moom ndax nit ki mënoo xam lépp. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy moom dafa nekk nit koo xam ne dafa yor jikkoy jaam. Ndax jikkoy jaam mënut a weesu Sénégalais yi askan wi fal la jox la teraanga nga nekk 12 at, nga xëy dem ba noppi lànk ne dëkk ba du am jàmm. Loola Lamine du yëfi gor. Te lii muy continuer nii bu ko defee bu ko continuer nii dina gën a ñaaw ci moom. Te war naa ko ci Alxuraan laa tiim te lii amut lu dul amuma lu dul moom.
Waaw.
Billaahi wallaahi wataalaahi ak Yàlla bu ma fanaan tey bisu tey bi. Ma Macky Sall lim nekkee bu ko bàyyiwul dina am bëccëg goo xam ne du ko nettali kenn balaa yàgg te lii ma la wax ni du jël sax at.
Li Macky Sall nekkee mooy lan?
Bëgg a tas Sénégal ak taal Sénégal.
Xañ jàmm nguur gi fi ne.
Te gis nga li ñuy wax ni ay Sonko day nangam, Sonko day nangam, yooyu waxuñu ko ngir am fit. Dafa am ñoo xam ne dañu leen jox dañoo dugal xaalis bari ci réew mi. Li ma wax ni Sonko xam na si dara ndax waaye dafa am loo xam ne bu ñëwee Sénégal yi bari dana ko xam. Dafa am ñu dugal xaalis baree baree bari ci réew mi. Lenn képp a tax ñu dugal ko ci réew mi muy taal Sénégal. Te li ñu bëgg mooy nit ñi taxaw di saaga Sonko day fen day def nangam day def kuñ taxaw ne sa waay day fen sa xol jóg. Te Sonko bàyyi jàmbur la. Sonko day nangam day nangam yooyu defuñu ko ngir lan? Ngir ñu jàpp leen yóbbu leen kaso. Suñ fa amee 10 wala 20 ñu ne Sonko dictateur la wala Diomaye dictateur la. Te daa la xamal beneen bi affaire bu gis gën a garaaw. Mooy gis nga Ousmane Sonko mii ngay gis. Am na ñoo xam ne ay milliards lañ génne teg ci table yi ngir Sonko ak Diomaye tàqali ko. Billaahi wallaahi am na kilifa diine yoo xam ne lu ne ñi ngi koy def ngir Sonko ak Diomaye tàqali ko. Te am na loo xam ne ñi jege so wax kër Sonko yi xam nañ ko. Sonko jamono jële jàll tëdd boo ko ñu ko jege xam nañ ko tëdd na bu guddi gént gént gu ne bërët ci nelaw. Mel na lu tiit am na loo xam sax dee su ko wax si dee su ko wax. Waaye man comme que suñu borom dogal am na ñu may diggante si ñu ko jege naa jéem a def pexe pour naa jéem a wax lu bari bari ndax am na soo xam ne war naa koo leeral moom. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy Ousmane Sonko nga xam ne moom lañ ñoom lañ dénk Sénégal. Nañ am fayda seen bopp te it ay mbokki Ousmane Sonko nañ gën a wàcc. Ah mbokki Ousmane Sonko nañ gën a wàcc. Te Jomaay laa koy wax. Am na yoo xam ne ay kilifa yu mag a mag yu nekk ci Sénégal. Ay kilifa yu mag a mag yu nekk Sénégal. Ak ay tubaab yoo xam ne ñi ngi Europe. Ñi ngi tënk ñi ngi tëgg loo xam ne bis bu paree Sonko ci kaso wala jëm. Barki Seexul Xadiim.
Sonko mi nekk premier ministre jamono ji.
Xam nga li ma la wax nii kenn ñi mu ko wax.
Waaw.
Dama ne la gis am na gis naa lu wér loo xam ne gars yi ñu ngi koy tënk tëgg. Sonko bu jógul ci boppam carrément dëgg-dëgg balaa am fan yu néew di nga dégg Sonko kaso.
Ba duñ ko jiiñaat viol.
Lamine loolooy gën a ndaw ci la looloo gën a ndaw te li may ñaan.
Sonko dañ koo bëgg a jiiñaat viol.
Li may ñaan mooy vidéo bii ma wax nii si Sonko lii na ko ñëpp jël dagg ko denc ko seen téléphone ñu xippi seen i bët ñu xool.
Maanaam Sonko day déranger.
Sonko day déranger réew mi day déranger bitim réew. Tappalekat yi nekk si réew mi la Sonko déranger ak ñi nga xam ne dañoo téewoon Sénégal ngir sànq Sénégal Sonko ñëw génne seen loxo te dafa yee nit ñi dafa xamal nit ñi dafa tax nit ñi xam luy dëkk bi li mu am ak dëkk bi lan la man. Sonko dafa tax ñëpp xam ko moo tax Sonko dafa nekk koo xam ne dana ko bind si histoire Sénégal. Président mu nekk président nag ak mu nekk président loolu moom su suñ borom la nekk.
Waaw.
Waaye li ma wóor bu wóor mooy Sonko ay mbokkam nañ jóg.
Mais dañ lu tax mu bàyyi ba.
Te gis nga Lamine war naa ko ci Yàlla. Nam demee woon bu njëkk.
Waaw.
Bi amaat du demee noonu.
Junj la.
Xaw ma nag dina xamante nam demee bu njëkk. Bi amaat du demee noonu.
Junj la te junj doy na borom xel waaye.
Kenn du ko wax. Kenn du ko leeral dëgg-dëgg. Waaye waa kër Sonko yi bu ñu ma jegee rek bu soobee Yàlla lépp dinaa leen ko wax.
Lan moo tax mu bàyyi ba El Malick nekk président mu ni day def déclaration politique générale? Ñàkk a wóolu ña fi nekkoon la ci assemblée wala lu xew?
Xam nga, kilifa dafa am ñoo xam ne ñoo xamadi. Xam nga, Sonko kilifa la. Ndax boo amee 40 ans jëm kaw, kilifa ba noppi, kilifaal sa bopp, kilifa nga. Te tamit as gor, benn gor buggul taxaw ci penc mi kenn ku ne di wax. Loolu nag boo xamee ne tey am na ñoo xam ne maanaam bëgg nañ lu neex waa biti bi, am na ñoo xam ne bëgg nañoo siiw, am na ñoo xam ne bëgg nañ Sénégalais yi xam leen, am na ñoo xam ne bëgg nañoo am si dara si politique, yàkkamtiwuñ dara loolu Sonko toog ñu wax musiba boo xam ne Sénégalais yëpp a koy dégg, àdduna bépp a koy dégg. Te loola boobaa daan day nekk loo xam ne luy metti Sonko ak waa këram la. Waaye nekkuñu fi sax naan ay dañ koy boole ko yooyu, maanaam wax ju ñaaw jooju rek lañ bëggoon. Te Sonko xam na loolu, te am na si renseignement ne dañ loolu lañ bëggoon. Am na si benn femme rek boo xam ne xaw ma kan Macky la mu waxoon mooy Sonko dafa am sens. Ay bu ñëwee dañ koy dogg, dañ koy dagg daggatee. Xam nga yooyu si république loolu dafa ñaaw. Maanaam ensemble pour man débat d'idées la war a doon. Kenn ko indi sa xalaat, waaye bu demee ba yu mel noonu rek, waaye nag suñu borom rek moo bëgg Sénégal ak Ousmane Sonko xam lu Sénégal yi bëgg. Moo tax lii mu def nii man ànd naa si. Te tamit moom laa koy digal.
Kon mi ngi noonu, mbokki internet yi, Serigne Saliou Mbacke, ndeysaan, Mbacke Balla Aïssa gëjoon a génn lool ngir yittey jaam yi. Tey gis ngeen fi mu génn ak révélation yi mu def, waaye bi neex lay tëjee. Sëñ bi, lay tëjee sax mbokki internet yi sa soppee, ndax namoon nañ la trop, sëñ bi.
Waaw Lamine, li may tëjee mooy man damaa amoon naqar, te tamit damaa am lu ma bett, ndax ku toll ne sëñ Touba, muy Seexi Muntaxa, génne ay millions yu bari ngir yërëm waa Touba yi ñi mooy nawet bi yàlla nga xam ne ñu génnoon seen i kër ba tey dellooguñ seen i kër ngir dimbali jaamu yàlla yi. Murid yëpp dajale seen alal joxe. Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee dane nañ ko jox kuréel sàngam, ñetti kuréel ba ñeenti kuréel lañ ko jox: Touba ca kanam, mairie bi Touba ak yeneen ñaari ak Hizbut Tarqiyyah ak ñeneen, ñu jox leen ko. Waaye Lamine, am na loo xam ne sëriñ bi du ko xam, dina ko xam ci baatin, même bu ko xamee ci baatin suturaam moo tax du ko xam, moo tax du ko wax. Waaye tey ña nekkoon ci mbënd ma, koo dem sa kër ne ko ñaata lañ la jox, 100 000 francs la lay wax. Wallaahi am na ñoo xam ne biir Touba si mbënn mi biñ demee jox leen naan leen sëñ bi leen jox li, dañ ne ñoom sëñ bi di leen jox, ñoom ñoo joxe àddiyee. Biñ xamee ne maanaam nga xam ne xaalis bi nit ñi dajaloon lépp amul fenn fu ñu ko mën a justifier fu leer fu ñu ko dugal. Man sëñ Saliou maa leen laa si defi si dëkk bi laa bokk, nekk doomi dëkk bi. Liñ dajale woon lépp lekk nañ ko. Nañ bàyyi yooyu, ndax murid yi ay taalibe lañ te sëñ Tuubaa képp leen ñor. Nañ li ñu war a bàyyi mooy benn groupe bu ndaw nekk biir Touba, lépp loo xam ne mi ngi dëkk Touba mu jóge ci état bi ak fu mu mënti jóge, ñuy kapp kappal di ko séddoo seen biir. Loolu nag Sonko la, président Ousmane Sonko la ak Diomaye, nañ si am fayda, am si fulla. Sëriñ bi am na loo xam ne mënu ko, ndax Touba da ko bokk ak ay rakkam, te loo bokk ak say rakk lu rafet nga bëgg. Am na loo xam ne mënu ko te du ko def. Kilifa yi nekk ci état bi nag ñoo war a am seen fulla, am seen fayda, ndax boo xoolee gis nga hôpital bii nii 2 milliards lañ ci joxe woon. Ñoom ñu ne ko dangaañ lekk. Yaa ngi dégg, nga xam ne pour ñu hôpital bi noppiwaat, dañoo dugg defaat beneen appel, beneen leneen pour mën a tabax hôpital bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Fi mu toll nii yokk Touba bi ñuy def nii, suuf suñu waroon def lépp séddoo nañ ko seen biir. Nañ bàyyi yooyu. Fi mu toll nii taalibe yi li tax ñëpp daw, ñu si bari daw si Sonko, du dara, dañoo ñàkk yaakaar ci ñenn ñi rek. Murid yi, taalibe Sëñ Tuubaa yi, ñu bëgg lu baax lañ. Fu lu baax nekk dañ fay dem. Waaye nag yii ñuy def nii, ku ko yàgg gis sa xol jeex, te bu sa xol jeexee nga mer. Li ñuy def lépp du dara lu dul mer, ndax ay kilifa bu ñu jiitee ay nit dañ leen yërëm, bàyyi leen yéen yor leen yor. Kilifa boo bëggee yilif saw askan, lu ñu yor da nga leen di bàyyee, loo yor bokk ak ñoom. Waaye luñ leen nar a jox nga ne ko dangaañ lekk, loo yor na tee ko takki koy jabar ak ay oto yi rafet ak kër yi rafet, loolu ay caaxaan la. Te bis bi ñu faatoo Sëñ Tuubaa dina leen tudd ma. Nañ bàyyi caaxaan yi te nekk li ñenn ñi ma ko war a wax, nekk li sëriñ bi nekkoon. Man nag loolu laay wax, waxuma kenn nag, Képp koo xam ne yaay sama kilifa, sama waajur wala sama maam wala sama baay, wax naa naka su noonu, maa ngi sukk sa kanam di raam di jéggalu. Damaa nekk nag ndaw bokk ci dëkk bi te war a wax ci dëkk bi. Damaa nekk ndaw bokk ci dëkk bi te war a wax ci dëkk bi. Kenn ëppale ma si dara. Lañ fa am laa fa am. Sëñ Tuubaa lañ fa am, Sëñ Tuubaa laa si am. Kër lañ fa am, kër laa fa am. Soxna lañ fa am, soxna laa fa am. Ay taalib lañ fa am, ay taalib laa fa am. Lu ma gis naka su noonu dama koy wax. Buñ mënoon rey ak luñ mënti wax, wax ju ñaaw ju nekk nag xam naa dana ko teg sama der, waaye lépp bàyyi na, pare naa. Te lii may wax leen nii, chaque semaine lépp lu ñu nekkee dinaa leen ko wax bañ xam ko, bañ xam ne ñoom ay ñu si bari ay tappal lañ nekk. Nañ génn xaalis bi nga xam ne ñu ko bëgg a seeyal, bëgg koo dugal fu ñu ko war dugal, nañ ko génn jox ko ñu askan wi. Man xam naa suñu lu baree bari loo xam ne bis buñ ma woon ma leeral leen ko. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Muy cri de cœur lu mu yàgg a denc ci xolam. Yéen a ngi fàttaliku bés bi sëñ bi génne woon alal, nii la defee woon, ndax nee na ku yaakaar ku la yaakaar bàyyi waajuram, bàyyi ñëpp, ñëw sa dëkku maam, dëkk ak fa ak yow, bu nekkee ci coono war nga koo yëg, waaye doo aju sa balcon rek wala nekk ci kaw bàyyi taalibe ci suuf. Mu nekk sëriñ, mu nekk kàddug sëñ bi, ndax sëñ Saliou Mbàkke sëtug sëriñ Sidi Muxtaar la, waaye dafa jël deret wala dafa jël mbokk gi jëndee kook taalibe. Moo tax boo ko fekkee ak taalibe yi da nga naan Mbàkke li fi maam yi bàyyi woon daal ca nga ne ba léegi. Moo tax fii rek la ñuy jaar wàccewaat kàddu gi, daal di koy jaajëfal, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.